Waaw, xam naa kooku moom man daa mel ni dafay xam nga ñëw ci takk der moom taxaw naan di tox yàmba, da ngaa bëgg ñu jàpp la. Mais tamit dem këru jàmbur sax, ma la premier ministre sax, mais dem këru jàmbur sax di leen menacer, rawatina di leen saaga, moom mooy kaay leen jàpp ma. Loolu mu def, même boo ko defee ci simple sénégalais, jàpp moo la siy fekk, rawatina koo xamante ni mooy wéyjuru deuxième personnalité de l'exécutif, du premier ministre. Donc moom benn sëñ bu sëñ bi Njaay la sant, âgé de 31 ans, informaticien la, mais da doon dawal, alors employé de Ecotra. Moom, d'après les informations, mooy dafa nekkoon ci état ébriété, maanaam ku màndi. Yàlla ñun ñëpp, yàlla nañu yàlla mosoon ci nekk ci état ébriété, màndi di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñooy benn li voisin, ñu dëkkandoo yi nga xamante ñoo nekk ci koñ boobu di neema jàkkaarloo ak boutique yi, muy mu leen di menacer, di leen saaga, jóge ci boutique bi dugg ci kër gi di saaga waa kër gi, mais pare di leen menacer. Léegi nag moom après ci la daw, ci daw bi lañ ko jàpp ci yoon bi, daal di ko def garde à vue. Léegi ci garde à vue boobu moom dañ koo waxal, dañ ko xaw a ndax dëgg la. Nee na li muy reproché Ousmane Sonko, boîte bu muy liggéey, xaw ma boîte am dafa dem fayit ndax redressement fiscal buñ ko teg. Léegi nag mu mere Ousmane Sonko ci loolu, parce que jàpp naa ne redressement fiscal boobu Sonko moo ko waral. Léegi nag loolu nag donte wax nañ ko, waaye moom confirmé wu ko. Léegi nag moom tey en réalité war na jàkkaarloo enquêteurs yi, procureur yëgal nañ ko ko. Léegi nag bu jógee ci enquêteurs yi, certainement day dem wuyu ji ki nga xamante moom mooy procureur, kooku mooy décider mandat de dépôt, parce que loolu moom dafa leer. Mandat de dépôt moom, sëñ bi, menace de mort moom ak injure, formalité la rek la lay jàpp pour yóbbu la fa rek, waaye xam nga ne fee ngay mujjee, parce que kenn du la libéré. Ki sañ wax ne dinaa la, dinaa la, dinaa la. Soo ko jàppee mais doo ko bàyyi, parce que wóoru leen boo ko bàyyee dina def loolu wóoru. Donc mooy waral su ñëwee formalité la, mais boo mucc da nga koy jàllale. Léegi nag malheureusement dans ce pays ñu bëri dañoo jàpp ne ku nekk am na sañ-sañ di menacer nit ñi. Des fois damay gis ñoo xam ne dañuy taal, dañuy nekk ci internet, dinaa la def lii. Dès l'instant nga ne dinaa la def loolu, même bu dee da nga ne dinaa la rey, même boo ko mënul rey, bu la porte plainte da ngay daanu. C'est-à-dire que yooyu lañ vraiment mën na, bon, puisque dafa nekk ci état de d'ébriété, même si loolu mënul justifier saaga, mais tamit menace moom vraiment jëmale ko ci nit ki moom mooy yaa ngi xaru wala yaa ngi bëgg a siéger fële nga xamante moom mooy prison. Maintenant voilà, Kitabi Traoré nee na moom il habite derrière la maison, xam nga lan. Le gars il est malade, nous ne le laisserons pas faire la police, inchallah. Bon, de toute façon loolu mooy li am Ziguinchor. Léegi nag police jàpp na ko, dinañ ko enquête, bu ñu paree jox ko justice, justice mooy décider lu muy def ci moom.
Waaw.
Loolu la.
Mi ngi noonu.
Xam naa daal attaqué kër premier ministre moom mooy yaa ngi bëgg a xaru.
Yaa ngi xaru sax.
Ah, yaa ngi xaru.
Ça la genre comportement yooyu également.
Waaw, damay ñëw fan yële dafa am benn commandant nekk Navy Amérique, ci armée américain, mais sénégalais la. Daf ma dénk ay kàddu, yaakaar naa alerté woon naa sax jottali kàddu bi ndax dafa am solo. Mu ne Amérique ak dëkki tubaab yi, soo nekkee premier ministre wala nga nekk président, am na poste yoo xam ne dañu lay ni ñu lay sécuriser, ñu la ñuy sécuriser sa njaboot. Léegi nag mu des ci lan mooy njaboot ci Amérique, wala lan mooy njaboot ci France, ak lan mooy njaboot ci Sénégal. Fële papa yaay doom la, xaj bi nangam nangam, waaye am na ci sax bu dee famille ci bu dee Amérique am na ci yoo xam ne ba ci seen goro yi. Mi ngi may sax fàttali, nee na Obama, yaayu Michelle Obama ci boppam dañ ko mujj jëlee fa mu dëkk andi ko biir Washington pour gën ko mën a sécuriser.
Parce que loo xam ne bu fekkoon ne dañ ko gàllankoor wala lu ca laal ki nga xam ne tey moo jiite réew mi wala l'homme fort ki nga xam ne mooy premier ministre, dana mën a am jeexital ci ñoom. Ñooñu dañ leen a war a sécuriser. Bi mu koy wax sax daf ko doon xool ci, parce que moom sorewut ak fi président Diomaye dëkk. Njagañaaw ci village yooyu ñoom ñoo kii. Maa ngi koy ziar bu baax, damay bañ a tudd turam pour des yeneen raison. Mu ne tey yaayu Diomaye fee nga xam ne fa la nekk ak baayam ci Njagañaaw, mu ne war nañ leen gën a sécuriser davantage wala ñu jëlee leen fa andi leen ci fi président Diomaye nekk, ñu di leen sécuriser. Parce que ñii projet souveraineté économique bi ñu indi ak li nga xam ne maanaam moom la ñu indi, ay ñoo xam ne ay milliardaires, wóor na la ne jub-jubal jubanti bi am na ñu muy daaneel. Tey am na fu ñu mën a yegg. Léegi Youssou Ndour di way nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fa nga gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la. Kon war la warteef la ci ndeyu président de la république ak ki nga xam ne mooy ndey ak baayam ak ndeyu ki nga xam ne mooy premier ministre, seen sécurité bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk moom ñu indi ko fii ci Ndakaaru, gën koo gën a mën a sécuriser ba yi weesu, parce que tamit mbir mi noonu la tëdde. Léegi nag ma ñëw ci ànd bu ñu jëlee toppale li nga xam ne mooy li ñu ne dafa tàggoog sagoom, parce que dafa tàggoog sagoom ni rek yomb na, mais dafa am kàddu yu mu yëkkati, mais kàddu yooyu ku nekk mën na ko yëkkati. Kàddu yooyu am na ci ñoo xam ne ci régime bi lañ doon àndal, biñ paree dañoo mel ni lu tàggalikook seen sago di déliré yi nga dégg Moustapha Diakhaté di wax ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Yooyu yëpp ci xeetu déliré la. Da ngay dem a dem ba li ñuy wax délit d'autorité daf lay déni d'autorité lay wax, daf lay dal. Ñii nga xam ne yaa ngi leen xool doon leen yéene sarax, wala nga taxaw naan nañ dee ci kaso bi, wala nga naan jigéen bu mu juróoti ba nga xam ne jigéen dootul juróoti, ku mel ni Ousmane Sonko wala yu demee noonu. Loolu waxi dof la, mais bu ko ab dof déggee, ku xelam kii mu jàpp loolu, dafay jàpp loolu. Beneen bi muy li may faral di wax naan dof du wàccu ndax xel mi du tey, mooy yaa ngi liggéey ci benn entreprise, ñu ne daf ne dañ ko redressé. Waaw, mais société boobu ñàkk koo redressé moo ndóolu ak yeneen société yu ni mel, moo ndóolloo Sénégal fii mu toll, moo ko fi indi. Yow boo amoon xel di nga xam ne société boobu, maanaam ki nga xam ne moo ñëw redressé ko tooñu la. Société boobu dañu seq ak moom ne ko da nga ñu war di fay impôt, waaye da nga war di fay TVA. TVA bi noo koy fayee? Déclaratif la mook impôt bi. TVA bi duñ la laaj lu may boo jaayee société tant tant wala koo jëflanteel, boo ko jaayee 1 million war nga ma cee tegal man état du Sénégal 180 000 francs maa ko moom. Weer wala di ñëw boo ko defee opération bi ci weer wi, weer wee ci topp ca balay 15 fan wala koo weesu, ñëwal déclarer, ñëw wax ne lii ak lii moom nga def. Am na sax foo yegg da ngay compenser ak man. Yooyu yëpp dan ko kooku ne ko dandeex wan na bu ko Ablaye Sylla mënee def, Xaadim Ba Locafrique mën koo def, keneen ak keneen mën koo def. Ñii ñu naan ay 150 milliards la ñu waroon a sax fay yenn société étranger yi, dem bañ leen di fayloo 14 milliards, parce que benn ministre de finance moo jékki-jékki rek ci signature am rek daal ñëw daggal ko. Kon yow ki la tooñ du premier ministre wala keneen ak keneen ki nga wala inspecteur d'impôt bi wala ku mën a doon ki lay redressé. Kala tooñ mooy chef d'entreprise bi nga xam ne dañ ne ko pour nga ubbi entreprise faaw nga wàccoo ak lii ak lii, lii moo tegee ci sa kaw weer wu jot wala lii moo tegee ci sa kaw at mu nekk. Yow nga waroon a am sa comptabilité di dox ba nga xam ne yooyu da nga ko def ba bu ëllëgee kenn du la redressé. Boo nee redressé rek mooy jubbanti. Kon njiitu kër googu bu juboon kenn du ko jubbanti. Kon léegi nag bu fekkee ne ku gàtt xel la comme liñ ko waxal, xelam matut, nga xëy sa liggéey tax ñu ne dama lay wàññi parce que dañ maa redressé. Yow bu fekkee ne amoo xel da ngay jàpp ne ki ko redressé moo la ko teg, te alors que ki ñu redressé moo la tegoon mbir mi. Kon mbir mi foofu la nekk. Kon kooku mat a yóbbu dalal xel la, waaye ñi ñu war a yóbbu dalal xel jamono bi gunge leen xool ba xam seen bopp. Est-ce que Sidi va à l'école, du noonu ngeen koy waxee? Moustapha Diakhaté moomu ca la bokk ak keneen ak keneen, ay Abdou Mbow yi nga xam ne li fi yàqu yéen a ko fi def ak yooyu ak yooyu. Moo tax lii rek firnde la ci am na ci ñoo xam ne dañu tàggoog seen sago, li ñuy wax tayuñ ko, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo réew.
Maanaam ay mag ñu réew ak yooyu. Loolu nag bu ñu koy wax ci penc bi, am na koo xam ne xelam dafa des. Xam nga tey bu ñuy wax ki doon xale wala ki nga xam ne xelam matul, maam ab dof la, xelam dafa des, tey yaakaar ne lii ndegam kilifa gi ñeme naa toog di ko kaas di ko wax rek, kon dëgg la. Moo tax am na ci ñoo xam ne bu ñu am lanteeg yoon, dañ leen a war a teg ci yoon ba kenn ku nekk xam layoo boobu ngay def. Journaliste yi di ko relaté waat, bu duggee ci xelam borom xel yu sell yi danañ xam ne lii moo war a am, waaye bu duggee ci xel ñi ñàkk xel danañu nekk poser question lu tax le doo ko xam ne ah kon lii moo tax. Parce que yenn saa yi da ngay nekk ci mbir yaakaar ne yaa ngi ci dëgg. Mooy waxtaanu premier ministre démb ak Jakarta man yi nga xam ne moo nekk fële ca Louga, mooy barki démb bi muy wax ak ñoom ne leen mbir moom sa moto ba da ngay wut amas tuut doo ko dem jëndi moto. Man dama ko yàgg a wax, su ma fekkee ku yorut casque wala nga yor casque bu bon bu kiiwut jënd lu kii, ma ne la moto 1 million wala 2 millions pare yor casque boo xam ne jarul sax 20 000 francs te amul sécurité. Maanaam loolu nu ko nit mën a defee? Waaye nit nan la mën a jënde moto 400 000 wala 500 000 wala 200 000, te kayit ya nga koy wutal, bu fekkee ne liy jar 500 000, kayit yi li nga ci war a def yépp du ëpp 60 000, nga ñàkk koo am ba bu ëllëgee buñ ko sàccoon nga perte ak yooyu. Kon nit ki faaw ñu xamal la li la war. Suñ la ko xamalee nag ba xool liñ la mën a dimbalee, ñu dimbalee la ko. Léegi nag réew boo ko kiiyee da ngay gérer intérêt général. Kii lii mu wax nii, xam nga nee na société moom moo tax mu ñàkk lii ak lii, te dañ doon redresser kii. Bu xooloon intérêt général, xelam du jàpp loolu, mais moom bakkanam la topp. Bakkan nag ñi koy topp rek mooy bàyyi ma yii ma la wax sànq. Xale xamut lu bari, bakkanam lay topp jusqu'à muy mesure, mais ab dofit daanaka buñ ko vérifier yoon toppewu ko dara, bu boobaa dañ koy yóbbu dalal xel. Bu fekkee ne moo ko tey nag, ñu yóbbu ko ca kaso ba mu dal. Ñu laa ci xalaat.
D'accord Thioune, pour terminer ci loolu, comme ni ko Saa Wolof waxee, tey jii ñi nga xam ne peut-être moo di président wala le premier ministre, kon ñoom seen kaaraange ñu ngi koy saytu, mais également seen famille daf ci war a bokk, même bu dee nekkuñu ensemble.
Xam nga dafay revenir même question.